Samba yaa ni ngaan laale baax ko jàmbaar yaa ngay waajal laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbakke Fay jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Ay ca mbokk yi, ñu ngi noonu si présentation drapeau grand combat. Ndeysaan, combat bi dox ci diggante Meng Mboro, doomu Jàmmagën gi, doomu Samsam bi, doomu Guy ga, ak Karbala, doomu Tëngeej ba. Ndeysaan, drapeau Fadel Dakar Buzz, drapeau de la presse, drapeau de la presse, drapeau des téléspectateurs, d'internautes. Ndeysaan, Fadel di nit ku baax, Fadel oyof lool, Fadel am jom, Fadel xàll yoon bi, yàgg ci gem bi, yàgg ci liggéey bi, di béy waaram. Ndeysaan, Fadel jaaraama. Prési Dieye Production, kenn du moom. Meng Mboro ak Karbala ñoo ngi noonu présentation. Oh, Karbala pare na, présenté nañ ko ba pare, moom mooy ñëw nii. Ndeysaan, mais fii ngi neex ah, supporteru Karbala yi ñu ngi yëngal arène nationale, ñoom ñëpp a simee ku def yaramu neen, sumi seeni yëre di yëkkati. Moo tax Karbala ba ngi nii su ko woon leen ginnaaw. Ndeysaan, Meng Mboro ngi noonu ak ay sengoram, moom it di dugg si jàkkaarloog Karbala, woonaan na ko ginnaaw, nee na ma ngay fataw moom Meng Mboro. Cay lamb lépp tegtal la, ne ko lamb lépp bis la, te lamb lépp wax la. Tekki na ko lu muy def, dugal na ko ci ngemb la. Ndeysaan, moom Meng Mboro ma ngay wax ak coach sam, ma ngay wax ak waa jàmm gën, mu ngay wax ak waa Sam-Sam. Joxaat nañ ko morso ba, ma ngay ñëwaat. Meng Mboro moom it moo ngi ci, Karbala moo ngi ci. Karbala ngi noonu su ko pied gauche am, genou gauche am si suuf, samp pied droit am di tax. Maa la wax loolu. Grand combat bi, mbokk yi, moo nekk nii. Dieye Production wooteeti na lamb amateur. Ndeysaan, bis bi histoire la, bis bi dañ koy bind. Ay waay, buñ ko bindee crayon, buñ ko bindee feutre, ndeysaan, buñ ko bindee blanco, ma ni lii bis la. Maa la wax loolu. Nañ dem tappe ko, tapate ko ci machine yi, def si texte format PDF, bu ko defee nga xam ne dañ koy inclure, dootul deñati. Maa la wax loolu, lii bis la, lii histoire la. Ñu ngi noonu di xool Karbala ba xam ndax niin na wala niinul. Ndeysaan, Meng Mboro, arbitre bi wax na ak moom mu ree, pareegul, ma ngay takku ay sengoram lay takk nii. Ndeysaan, maa la wax loolu. Ñu ngi noonu di ko roofloo kiwi saaram, moom Karbala, doomu Tëngeej bi. Tey waa Tëngeej ñëpp a ngi fi. Maa la wax loolu, lébu yaa ngi fi. Ndeysaan, ñu ngi jaale waa jàmm gën, di leen masawu, di leen jaale déranger. Ndeysaan, bi mu fi jógee yàggul dara fi arène nationale, moom déranger bu jàmm gën. Sëñ Sidi Alxuraan, ñu ngi koy jaale waa jàmm gën, di ko jaale ñeneen ñeent ñi nga xamante ne nii tam fa nañ bokk te jotaguma seeni tur, di ko jaale doomu jàmm gën yëpp, di ko jaale Siteu, di ko jaale monsieur le maire de jàmm gën Sicap Mbao. Maa ngi bëggee Thiat Couture, kenn du yow ci miir réew, sama waa ji, sama tailleur bi.
Di jaale waa Diamaguène, di jaale waa Axlu Lam, di jaale waa commune de Thiaroye Azur, Isra, Mbatal, Sarr, Fass Mbao, Sam-Sam, Guy ga, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaale ñi nga xamante ne ni jot nañoo ñàkk seen bakkan. Waa lii yaxu lan la? Maas maas, yi yaxu lan la? Xanaa lii yaxu gileem la. Laa ilaaha illallah. Waa Karbala, yow yaxu lan nga yor nii Karbala? Laa ilaaha illallah. Lii da la Olof Njaay naan kuy yey yax ba yey yaxu bukki, yey ngay yaxu yey katu yax. Laa ilaaha illallah. Waa Karbala, lii yaxu lan la? Yéena yey nëbbu ko, yéena yey làq ci morso. Lii kenn xamul yaxu lan la. Ci biir réew lamb am na lu ne, lu ne ngay gis, mais yax bi moom yaxu gileem la may gën a nduru. Maa la wax loolu. Ñu ngi noonu di leen xool ba xam ndax niin nañ wala niinuñu ci grand combat bi. Mañi Kayre pareegul de, ma ngay lamb moom it, ndax yax mañi ko yay indi feuille bu weex, ñaari yax yu weex nañ ko indil, mu dem indi ci benn feuille bu weex, moom tamit daa tiit. Ay waay, lamba doy war, gars yi dañuy lamb ba keroog ñuy daj cey lii. Waaye loo daju toon avant, est-ce que mën nga koo daj avant ñuy soufflé? Waaye am na ñu doy waar ñoo xamante ne nii ba arbitre yi waaj a soufflé wala ba arbitre ba soufflé nañuy def li ñuy def. Maa la wax loolu. Thiat Couture a ngi nii, lum ñawul baaxut. Thiat Couture borom sargal bi. Thiat, sa sargal bi kañ la?
Sargal bi le 14 la.
Le 14.
Le 14 février.
Jour Saint-Valentin.
Jour Saint-Valentin.
Jour Magal Daaru.
Gis nga.
Ndeysaan, ñu ngi jaale tamit waa Daaru, waa Daaru.
Gis nga seen
ndax jëwrin bi daa wàcc foofu.
Gis nga de seen xalifa bi, ñu leen ñu koy jaale Sénégal gi yëpp, di ko jaale waa Daaru, di ko jaale Baye Jili, xamante ni borom Daaru rek lay noyyee. Baye Jili bu Géejawaay, ñu ngi koy ziar, di ko jaale xalifa bi. Démb rek moom moo ma koy wax. Di wax nag Thiat Couture dañ koy sargal le 14 février.
Ah, fan?
Ak Baye Cheikh, terrain diso basket bi.
Foofu sa Géejawaay.
Waaw, ak artiste bu mag bi nga xamante ni Baye Cheikh si nga lëmbe jamono ji mooy lëmbe Sénégal.
Ah.
Mu génn nag tànn si Thiat Couture ni il faut mu sargal ko. Mais nag ñu jëm tey si combat bu neex.
Grand combat bi, Mbagnick Kaïré Karbala.
Grand combat bi Karbala di champion bu ku naqaree daan.
Moom Karbala.
Waaw, bëri na fekk fëgale bu ngor lambu jo nga xamante ni ba léegi daa dafa bañ lambu ji ni daanuñu ko.
Ah.
Combat bu neex a neex a neex muy bëri nag adversaire am Mbeng Mboro.
Meng Mboro.
Moom tamit ndaanaan la boo nga xamante ni.
Meng Mboro
mi ngi jóge si waaw si victoire boo nga xamante ni ñoom ñaar ku si daan rek dina am fu mu la yóbbu si lambo. Muy combat bu naqaree analyser, mais booy xool man nag ins bi boo doon teg sama moo yoroon sama xaalis di ko teg si kar laa koy teg.
Lu tax?
Maa la wax lii tey.
Lu tax?
Damaa gis li Karbala di bëree, parce que Karbala mbër la boo nga xamante ni bu arbitre bi soufflé dafa agressif, day dox sa kaw, te li muy def da si ànd ak calcul. Di mbër boo nga xamante ni neexul daan, man nga koo jekk ba ya jekk ba yaakaar daan nga ko, mu génn si daan la. Ndaanaanul bërikat la.
Waaye ki muy dajeel.
Ki muy dajeel moom tamit ndaanaan la.
Meng Mboro, mbokk yi, mu ngi noonu, arbitre bi soufflé na Thiat Couture. Diggante Meng Mboro ak Karbala. Grand combat du soirée dimanche 9 février 2025 fii ci arène nationale. Drapeau Fadel Dakar Buzz, drapeau de la presse. Karbala woon ñu ginnaaw, jiital pied gauche. Meng Mboro jàkkaarloog ñun, jiital moom tamit pied gauche. Meng Mboro woon waa Diamaguène ak waa Samsam ginnaaw. Karbala woon waa Tëngéej ginnaaw. Thiat Couture, grand combat baa ngi nii, ñaari xale yaa ngay déglu woon.
Grand combat bi, ñaari xale yaa ngi dégloonte, mais Karbala kii Mbeng Mboro su ma ko andi woon na xaar Karbala tuuti ba mu déclenché, mu xam nu Karbala andi, mu doog a bëre ak moom si biir bëre Karbala pour mën koo nax daan ko. Mais bu jiimee agressé Karbala, Karbala mbër la moo xamante mën naa reculer tuuti, mais ala kulli haal day ñëw sa kaw. Mbeng da ko war a déglu tuuti ba mu déclenché, mën koo tenir, mën a bëre ak moom, parce que Mbeng Mboro te lewul bëre moom nii koy gisee nii mën naa këpp katu yalwaan la de. Aha, mën nga jàpp ni yaa ko mën tamit, digg ba si biir làmb ji mu trompé la, parce que ndaanaan lu bërekat la.
Ay ca, mu ngi noonu, ndaanaanu bërekat la moom Meng Mboro, waaye Karbala dafa sob te ndaanaan la moom tamit, dafa lamber. Nee na moom Thiat Couture su indi woon Meng Mboro da nga ko naan déglul ma Karbala ba round d'observation bi jàll, ma xool lan la indi nga doog a bëre. Waaye Karbala ndax dina ko may?
Karbala day dem.
Du taxaw.
Karbala du taxaw.
Mënut a taxaw.
Es bi bu ñu déplacé wu rek Karbala day déclenché, parce que combat yi fi bëri yëpp noonu la demee.
En tout cas ñoom ñaar ña ngay lewatoo. Thiat Couture, Karbala dagg na lewatoo ba dal di déplacé wu à gauche, ndeysaan.
Déplacé wu na.
Meng Mboro cokkaas.
Mbengue Mboro cokkaas na ko, mais Mbengue Mboro cokkaas na Karbala.
Thiat Couture, ñaari xale yi dañuy calculer.
Waaw, parce que combat calcul la. Boo gisee tey ji Karbala, damaa yaakaar ne tey dañ ko conseillé tey pour mu xaar tuuti.
Mais Moom Karbala, à chaque fois ay combat bu musaana soufflé, mi ngi sa kaw, mi ngi sa kaw te day bëree.
Moom Karbala. Attention, est-ce que xam nga ni Mbengue Mboro si kaw Karbala la jëm?
Si la jëm si, parce que moom tamit ndaanan la nii bu ko moom tamit bu am na nu muy demee bu digloo Mbengue Mboro, Mbengue Mboro ba Mbengue Mboro jël si ko.
Mun naa këpp yelwaanam.
Mën naa ko bu yelwaanam, ndax mën naa réer si biir bëre, ndax da koy def loolu nga xamante ni mënee wu ko woon.
Waa caat, buñ dajee.
Parce que buñ dajee, buñ ba dajee rek bëre feeñ, buñ dajee lamb ji du yàgg. Suñ dajee rek lamb ji du yàgg.
Macha Allah, naka di ndaanaan.
Waaw.
Tàmbalee si supporter ba ci amateur.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Amul koo sañselul ci lamb ji, amul koo daggul yére jox ko ne ko solal fii ci lamb ji.
Loolu am na.
Sama papa lambaloog yàgg ak yow, di nit ku baax, boole ma ak yow, présenté ma la.
Waaw, yéen a di borom baax. Lambaloog kenn du moom si man. Lambaloog tey ku xam Thiat Couture si àdduna rek, ginnaaw Yàlla lambaloog am na si part de responsabilité.
Mention spéciale à mon papa lambaloog.
Parce que yuuxu na ma fu nekk, moom kenn du moom. Maa ngi koy nuyu ak jabaram bu baax a baax a baax, ami.
Kookoy njool mi, yaayu Soro, yaayu Degen Star.
Waaw, ami nit ku baax a ngoog, nit bu yaru, nit boo nga xamante ni doogu du wax.
Arbitre bi soufflé waat na gannaaw li nga xamante ne nii moom mooy avertissement verbal de monsieur l'arbitre. Ba léegi même position des pieds, déplacement et placement des bras des deux lutteurs. Karbala, Mbengue Mboro.
Mbengue Karbala, li ma la wax moo am tey. Xam naa waa Tëngéej dañ koo yab ne ko boo ñëwee tey diglul gan gi, ndax xam nañ Mbengue Mboro ndaanaanam mën a bëreem, sañ-sañam xam nañ ko. Bu jàppee nii, bu jàppee Karbala, mën naa andil Karbala problème si lamb ji.
Moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu ngay déglu wante. Kon su ma juumul wala su ma jàngatee, ku njëkk a déplacé wu ñàkk nga lamb ji.
Ku njëkk a déplacé wu ñàkk na lamb ji. Lamb ji nag instant yi ni bu nu wuree si bëre rek, lamb ji mën naa gaaw a jeex, mais bu calcul bi yàggee rek, lamb ji mën naa dem mi-temps.
Waaw, bu calcul bi yàggee, lamb ja mën naa dem mi-temps, te buñ demee mi-temps, yaakaar naa ne rëtëf tëf gi faaw mu bëri, ndax dañuy bëgg a jeexal lamb ja.
Loolu baaxul nag si ñaari xale yoo nga xamante ni dañuy doog a dem. Karbala mii, grand combat bi fi njëkk a bëre spécial la woon, danoo dem ba si biir grand combat ba yàqu, ñu monté ko spécial. Maa kii moo ko war na bëre, Abou Niass numéro 1 ak Giro Seras. Lamb jooju mujjewul am, Giro Seras blessé, ñu jël grand combat bi jox ko mook Fëgala bu Ngor. Loolu premier grand combat am. Mbengue Mboro, su ma juumul, premier grand combat am tey mi ngi nii.
Mu ngi noonu kon, avertissement pour Karbala, avertissement pour Mbengue Mboro.
Waaw, avertissement boobu noonu dina tax.
Mbengue Mboro, boo juumul, premier grand combat am.
Moo ngi nii tey, su ma juumul, tey lay dëgg bëree grand combat fii si arène nationale.
Jàmmarloo ci ak Karbala mi ko bëree ba pare gannaaw ba grand combat ba yàqu woon.
Ak Karbala bu Tëngéej, waaw. Ñu ñaari ndaanaan yoo nga xamante ni dañoo tolloo taille, amuñu différence de poids, amuñu différence de taille.
Karbala nga koy mëpp, Karbala ngay mëpp, di hésiter, di cokkaas, di bëgg a dem, mais Karbala mi, est-ce que xam nga ni trompeur la?
Karbala instant day miine, bu mébee, bu Mbengue Mboro déclenché rek, day dem si kaw Mbengue Mboro. Maa la wax loolu.
Mais dafa mëpp, Mbengue Mboro ne tekk toog di ko déglu.
Waaw, loolu noonu la war a demee, daf ko war a déglu, ndax maa ngi la koy wax sànq, nee naa la Mbengue Mboro tey il faut mu déglu Karbala, parce que Karbala mbër la boo nga xamante ni heure bu déclenché sa kaw rek, pour nga tenir ko day jafe.
Mais Thiat Couture, ñaari xale yi bu ñu leen seetloo depuis bi ñu dugg see arène nationale, ñoom ñaar ñëpp indi nañ ngemb.
Andi nañ ngemb, kenn ku nekk def nga li nga war a def. Ñoom ñaar ñëpp entraîné nañ bu baax a baax a baax, te ngemb nañ. Di ngemb nañ. Di nuyu nag grand lambaloog mi ngi nële, ñu koy bëgge bu baax a baax, moom mi nga xamante ni moom li ma lay wax à chaque fois rek.
Kooku sama papa la, bi may ñëw léegi moo ma jox paas ne ma demal arène nationale.
Waaw, ñun moom lu ñu am si lamb, ginnaaw Yàlla moom si la bokk. Di nuyu waa Géejawaay gépp, di leen bëggee.
Ndeysaan, Thiat Couture, nuyul ma tamit Major Meng nekk chirurgie fële na le sa hôpital Fann, di major, di jigéen ju mën a sauver patient, di jigéen ju yàgg sauver ay bakkan car macha Allah, di jigéen ju am jom, di jàmbaar, Major Meng.
Waaw, Major Mbeng, kon Fallou, sëñ Fallou beleen di jinne moo la may loolu. Waaw, liggéey bu am solo boobu koy liggéey, sëñ Fallou.
Hôpital Fann la ne.
Hôpital Fann, ñu ngi lay ziar di la bëggee. Major, kenn du yow. Mais Karbala mi ngi dóor, mi ngi kii, Mbengue Mboro mi ngi.
Mbengue Mboro mu ngi mëpp di ñëw, Karbala di ko dagg di arrière, mais Karbala ba léegi day mëpp moom it, continuer di miime, nekk ci miime boobu noonu. Ma fàttali la rat nan la gauche droite la si ñaari xale yëpp.
Waaye gauche droite la, ñoom ñaar dina jigéen fi mu toll nii, bu ñu xeexee day neex, parce que seen tànk yi dafa juyeloo. Bu ñu xeexee rek lamb ji mën naa ubbeeku, parce que ñaari daanaan lañu.
Ay ca lamb ji nag daa war a ubbeeku ci ñaari xale yi, ndax nee nañ xeex pour ut buntu la, kon faaw ñu xeex, waaye li may ragal mooy loxo jóg juwaat loo am.
Waaw, bu loxo jugee juwat loo mën naa am, te ku si njëkk a sot egg sa morom fu sori rek, jël bi mën naa nekk jël bi spectaculaire.
Parce que ñoom ñaar ñëpp a mën a jinne.
Ndax ñaar
ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre. Te ay jëlu jinne ret nañuy daan.
Karbala li mu bëree nii sax tey daawu ko def si lamb. Arbitre daan su mu déclenché dox sa kaw, dagg jéem gi lu mu am jël. Tey li ma la wax dafa indi stratégie de combat, mooy loolu.
Waaw, bisu tey bii tey daa laaj tey. Bisu tey bii tey ñàkk ko tamit, est-ce que yoon la? Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, est-ce que ñàkk ko yoon la tey? Faaw nga ànd ak tey.
Non, drapeau bi ku ko bëre tey di nga tey, parce que combat bi combat bu mag la, ki ko tëgg promoteur bu mag la.
Fay ñu leen pour ñu ne fi di léewtoo di léewtoo, dañ leen fay pour ñu ne runkum daje. Runkum daje dafay am. Karbala nag su ma ko andi woon dama koy demloo. Aha, day dem.
Moom dem kan la?
Dama koy demloo parce que taxaw bi amul benn njariñ. Mu ngi def recul.
Moom du mbër muy xaar.
Mu ngi def recul.
Karbala fu mu jàpp bu baax na.
Dama ne la.
Attention, lan mooy am? Attention, lan mooy xew? Karbala, Mbengue Mboro jege nañ saako yi. Eh, mu ngi koy sonal, mu ngi koy sonal coach. Lan la mooy am? Placage mooy am, mbot mooy am. Laa ilaaha illallah, Karbala daan na Mbengue Mboro.
Xam nga lan moo tax ma ne, xam nga lan moo tax ma ne la na dem, dafa war a dem. Mbengue Mboro turam moo gën a dangereux moom si boppam, turam moo dangereux, mais bëre bi ak xeex bi des na. Man suivre naa ci ku ci ne, mais ndaanaan la, démérité wul.
Démérité wul. Fall, waxoon naa la tey su ma amoon sama xaalis di ko teg si Karbala laa koy teg, parce que Karbala ndaanaan la boo nga xamante ni heure bu jàppee day ñëw sa kaw, te heure bu jàppee day bëree, te bëre bi foo ko takk weesu na ko. Fëgg la bu Ngor ndaanaan la, da koo bëreloo fii ba lamb ji jeex, mu mujj ko daan dernière minute.
Mu ngi noonu kon, Karbala daan na Mbengue Mboro, jël bu ko bert, jël bu rëy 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 rëy. Massa waa jaama gën li leen dal seddut, waa jaama gën li leen dal métti na, mais Souley Gaynde génn na fa léegi léegi ak victoire.
Waaw, dëgg la. Ba pare démb ñoom ñëw nañ fii, ñoom ñëpp seen mbër yëpp daan.
Ñoom démb seen mbër yëpp.
Ñoom seen mbër yëpp ñoo daan ba si grand combat bi, seen mbër dañoo daan. Di leen jaale ñoom tamit bu baax a baax, leen dal métti na trop trop trop. Waa jàmm gën ñu ngi leen di jaale. Mbengue Mboro daanu na, mais champion la, ndaanaan la. Tey Karbala tegaat na beneen pas si lamb, tegaat na beneen pas. Am na yeneen adversaire yoo xamante ni mënatuñ ko bañ si lamb de.
Mu ngi noonu kon, loolu ay kàddu Thiat Couture la, borom sañ-sañ rafet yi, borom loxo bu set bi, borom yére yu cher yi, borom xolu jamaa beeg or bi, borom bëñ yu weex yi, borom xol bu weex bi, Thiat Couture. Karbala wa ngay danse, Karbala wa ngay fecc. Karbala nee na Tëngéej la dëkk, mu ngay wax ak supporters yi. Félicitations à Karbala, du courage Mbengue Mboro. Mais lan la, lan moo xew? Arbitre yaa ngi ñëwaat. Oh, ñu xool Karbala ak Mbengue Mboro, ñu ngi noonu. Arbitre yi gisante nañ, consulté wu nañ, dem nañ VAR ñëw. Lan mooy xew? VAR lu mu wax? Nee na dara amul. Annulé nañ victoire bi. Nee nañ dara amul, nee nañ dara xewul, nee nañ Karbala daanul Mbengue Mboro.
Daan am na, mais est-ce que fekkul mu génn deuxième saako bi? Loolu moo jar a wax, parce que am na loo xamante ne VAR rek moo ñu ko mën a génneel.
Kon mbokk téléspectateurs yi.
Waaw.
Mu ngi noonu, l'arbitre est le maître du terrain. Choix de monsieur l'arbitre, nee na jël armul. Ñaari xale yi bërewaat leen. Arbitre bi soufflé, ñaari xale yi continuer di bërewaat. VAR moo àtte foofu, mais lii nag baax na. Arbitre bu ñu demee VAR ñoo ne bërewaat leen, ay xale ngeen.
Ñaari xale la, dañuy bëre, faa ñu bëre, jàppale ne Karbala mu ngi def.
Jàppante waat nañ. Même action de tout à l'heure, même action de tout à l'heure.
Placage wala lu mu cay doon, mu ngi def rotation bi, daw na ak moom, daw na ak moom.
Même action, daanaat na ko. Laa ilaaha illallah.
Hey.
Ñondro.
Déggoo lu ma la wax.
Même action.
Ñaari bis jël si
ci benn bis. Laa ilaaha illallah.
Nee naa la Mbengue Mboro tur bi moo rëy ni mu toll, léeg-léeg tur day sonal borom.
Mais Mbengue Mboro mi, ey Karbala, waay Karbala mi jinne la, forcé na ko lam ko daanee woon.
Riñaan, riñaan, riñaan.
Ay coach su 4-4, yaa dégg, yaa gore, yaa mun a bëre.
Nee naa la Karbala la ko Tëngéej bàyyi xel, gën koo jàppale, ndaanaan la. Kii bu ko Tëngéej bàyyi xel dina téye ji làmb Tëngéej.
Laa ilaaha illallah.
Koo wax avant tey.
Karbala defatina yëf, Karbala defatina mbir, Karbala jommalatina supporter yeeg amateur yi, Karbala jommalatina waa arène nationale.
Ndaanaan la.
Ey mbokk yi, fii la jeexe, fii la yem.